Dal leen ak jàmm seen seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Démb kii di Babacar Diagne jëfati na jëf bi firndeel que ne kookee ab politicien encagoulé la, que ne poste buñ ko jox ngir mu jiite CNRA, poste boobee xaajul ba koy mérité. Lu sabab lu tax ñu wax li ne mel moom mooy que ne kookee di Babacar Diagne démb, ginnaaw ba 19 candidats yi nga xam dañoo valider seen candidature ngir ñu bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, teewee biir RTS daal di def seen enregistrement ngir daal di jàllale 3 minutes de temps d'antenne yi ñu leen may ngir ñu daal di mën a daggaan baatu askan wi ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Kii di Babacar Diagne di njiitalu CNRA, 18 candidats yépp la bàyyi, ñooñee daal di àddu, daal di wax seen programme askanu Sénégal. Waaye kii di Babacar Diagne dafa tere représentant wu kii di Bassirou Diomaye Faye ngir kookee daal di àddu, daal di wax programme kii di Bassirou Diomaye Faye askanu Sénégal bi. Jëf joojee kii di Babacar Diagne amal tegu ko ci dëgg, waaye tamit tegu ko ci yoon. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci réewu Sénégal, ci constitution bi, amul fenn fuñ traité kaawu kii di Bassirou Diomaye Faye, maanaam ab candidat bi nga xam ne dañoo valider sa candidature ba noppi nga daal di nekk ci kaso bi. Waaye nag ci biir constitution ci réewu Sénégal, foofee lañ wax que ne kullu candidat bu bokkee élection ci réew mi di Sénégal, candidat yooyee yépp dañ leen a war a jël daal di leen di tollole, kenn ci ñoom warta ëppale keneen ki ci lu leen yoon may. Donc lu waroon kii di Babacar Diagne moo doon mu daal di bàyyi représentant wu kii di Bassirou Diomaye Faye, kookee daal di àddu, daal di wax programme Bassirou Diomaye Faye, sénégalais yi daal di koy xam. Waaye ginnaaw ba kii di Babacar Diagne amalee jëf ju salte joojee, waa Walfadjri jël nañ seen propre initiative ak seen engagement daal di xamal sénégalais yi que ne ñoom dinañ bàyyi représentant wu kii di Bassirou Diomaye Faye kookee di ñëw foofee di fa amal 3 minutes de temps d'antenne boobee ñu koy daal di xañ ci biir télévision bi di RTS. Donc képp ku bugg a xam programme mu Bassirou Diomaye Faye, mun nga ko di xaarandi ci télévision bi ñu dippee Walfadjri. Ginnaaw li ni mel, ndax waa coalition bi di Benno Bokk Yaakaar dañoo àndandoo daal di bule candidature kii di Amadou Ba, wala ndax ñooñee dañoo xam que ne diir bu bees buñ teg ak waa PDS dina sabab ci réew mi di Sénégal élection yi duñ ko amal le 24 mars bi ñu jëm, te loolee moom moo sabab ñu bañ a rangé wu ci ginnaaw kii di Amadou Ba? Ñaari laaj yooyee laaj yu jara samp la. Lu sabab ñu daal di samp laaj bu njëkk moom mooy que ne démb, ginnaaw ba campagne électorale yi tàmbalee ci réew mi di Sénégal, kii di Amadou Ba di candidat wu coalition bii di Benno Bokk Yaakaar, kookee daa tàllaloon loxo kullu responsable bu nekk ci biir coalition bii di Benno Bokk Yaakaar. Waaye si li ni mel, lu ministre yi di bëri yépp, kii di Pape Malick Ndour ak ministre bi di Samba Sy, di ministre buñ folli ci lu yàggul dara, ñaar ñooñee rek ñoom ñoo ñëw daal di uy si kii di Amadou Ba ci ndajalum oote woon. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kii di Farba Ngom mi nga xam ne moom mooy dajaleel waa coalition Benno Bokk Yaakaar bu fekkee ne dañoo am xew-xew, kookee di Farba Ngom tamit uyul woon na kii di Amadou Ba démb. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, ñi dippee les alliés, maanaam ñu daal di lëkkaloo ko waa parti bi di APR, ñu daal di créer Benno Bokk Yaakaar, maanaam ñoomin Moustapha Niass ak ñoomin seen ñooñee ñëpp, kii di Aminata Mbengue Ndiaye rek moom moo defoon teew ci dajo bi. Waaye ginnaaw moom keneen kudut moom deful woon teew ci ndaje li. Waaye tamit ginnaaw loolee, xaalis bi nga xam ne moom la kii di président Macky Sall waroon na jébbal kii di Amadou Ba ngir kookee daal di koy jël daal di koy jébbal responsable am yi nekk ci communes yi ak ci département yi ngir ñu daal di koy mën a jàppale, xaalis boobee ba tey kii di président Macky Sall jëlul daal di koy jébbal kii di Amadou Ba di candidat am ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, waa COJER MR ñooñee tamit uy jiwuñu woon kii di Amadou Ba ci oote bu mu oote woon démb. Waaye tamit ginnaaw loolee, comité électoral bi ñu amaloon Amadou Ba biir Kaffrine, comité boobee daal dinañ koy dissoudre. Waaye tamit meeting bi nga xam ne kii di Amadou Ba waroon na ko amal biir Mbàkke démb, meeting boobee responsable APR yépp dañoo won ginnaaw kii di Amadou Ba, ba li ni mel daal di sabab kii di Amadou Ba mujjuta amal meeting boobee. Buñ sukkandikoo ci élément yooyu yépp nag, mën nañoo wax que ne kii di Amadou Ba, responsable APR yi dañ ko tourner le dos, maanaam dañ ko daal di won ginnaaw. Ginnaaw loolee, Lu sabab ñu daal di samp ñaareelu laaj bi moom mooy que ne waa PDS, ginnaaw ba kii di président Macky Sall jëlee ndogal daal di jàpp bés bu ñu war a amalaat élection yi le 24 mars bi ñu jëm, ñooñee dañoo dugal ab recours biir Cour suprême ngir ñooñee daal di neenal ndogalu président Macky Sall boobee. Si li ni mel nag, ñëpp xam nañ ko ne waa parti bii di PDS ci fan yu mujj lépp lu ñu ànd di ko jéem a amal, ñoom ak waa parti bi di APR ñoom ñooy lëkkaloo daal di teg seen diil di ko amal. Te sëgëm kii di président Macky Sall daa bëggoon a jàpp date élection yi ginnaaw le 2 avril. Te loolee waa Conseil constitutionnel ñoom ñoo ko tere. Bu leeree kii di président Macky Sall que ne daa am ay élément biir Cour suprême, koo kii di président Macky Sall mën naa teg diil moom ak waa PDS ngir ñu daal di jaarale mbir mi biir Cour suprême, ñu daal di dàq date élection yi yu jàppoon ci réew mi di Sénégal. Te loolee bis bu amee, lu leer ba amul mooy que ne kii di Amadou Ba moom dootut nekkati candidat wu kii di président Macky Sall ci présidentielle 2024 yi ñuy jëm. Kon loolee mën naa sabab waa APR daal di tourner le dos kii di Amadou Ba. Ginnaaw li ni mel, kii di Mame Birame Wathie di ab journaliste biir Walfadjri yëkkati na ay kàddu yu gën a firndeel que ne kii di président Macky Sall daa jiital kii di Amadou Ba ba noppi di ko jéem a faqastal. Kii di Mame Birame Wathie ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne kii di président Macky Sall ci gouvernement bu bees bi nga xam ne kii di Maître Sidiki Kaba la ca jiital, mais ci gouvernement bu bees boobee ñi nga xam ne ay proche Amadou Ba lañ, te muy ñoom Doudou Ka, ñoom Lat Diop ak ñeneen, ne ñooñee ñëpp lañ jël daal di tekki seeni nombal tànk. Ne lu sabab kii di président Macky Sall daal di amal li ni mel, ne du lenn lu jéem a daal di gor tànku kii di Amadou Ba, ndax ne proche Amadou Ba yooyee bu fekkoon ne dañoo continuer di occuper poste ministériel yooyee ñu jébbaloon leen ci réew mi di Sénégal, ne kon avantage yu ñu fa am yépp dañ koy jël di ko utiliser di ko campagnelee kii di Amadou Ba, ndax ne loolee moom moo yàgg am ci réew mi di Sénégal. Te kii di président Macky Sall sax yàgg naa utiliser ay ministère am ngir ñooñee daal di jël ay 4x4 yi nga xam ne seen ministère lañ nekk, waaye tamit di jël seen xaalis di ko campagnelee. Donc ne bu kii président Macky Sall jëlee nag ñi nga xam ne ay proche kii di Amadou Ba lañ daal di leen di génnee ci gouvernement bi, moom mooy que ne dalee naa wax que ne da ngeen di dem jëli seen xaalis bopp, daal di jëli seen oto bopp boo leen bëggee dimbale kii di Amadou Ba mu nekk seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.